Ki tax ngay tax te mësul taxaw na yaa tax boo goree dëgg dëgg na ko yaa tax may tax. Ki ñu taxawal nag moo tax ñu taxaw tey fii. Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu, borom ñetti génération yi, bëggal ki la bëgg ndax ki la bëgg.
Ah, yow moom yaay son premier auditeur, yaay son premier auditeur.
Ayca, nuyol.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu site internet yëpp nag. Di leen kontaane ci liggéey bu am solo bi ngeen di def.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nañu lool waaye.
Alors sa nawle Padros, bi nga ko fekkee i rajo léegi yàggul, muy xew la tey nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Naam, xam nañu li ngay ñëw ci xew sax bariwul. Lan moo waral li ni mel?
Padros, même su ma nekkul woon E-Media sax, bu xewlee fu mu mën a xewle dama fay teew. Padros ñi nga xamante depuis mu nekk CDFM, Africa 7.
Africa 7.
Donc nekk fa di animé. Ñu déggante téléphone, mu ne ma: "Grand, man de moo bëgg topp seeni tànk." Ci modestem nag, parce que lu mu mën mën nañ ko, waaye moom it ñun lu ñu mën moom mën na ko. Mais ci modestem ak yaroom ak tegginam moo mu ne ma: "Grand, man damay commencé Africa 7 te bëggoon naa nga bokk ci samay coach." C'est-à-dire que bu ne bëggoon naa nga bokk ci samay coach rek, kon am na keneen koy coaché waale. Donc cër boobu mu jox ma ko, suy commencé animé daf may woo ni ma: "Grand, jàppal, damay commencé heure tel ba heure tel." Man it cër boobu mu ma joxit, ma jël cër boobu daal di koy déglu du début à la fin. Su paree ma ne ko: "Ah, en tout cas baax na, mais dolli lii ak lii ak lii, moytu lii ak lii ak lii." Ma gis mu nekk ci tànk yooyu, tànk yooyu peut-être ci la nekk ba tey jii mu def ay télé yu bëri, def ay rajo yu bëri ba ñëw E-Media. Te bi mu fa ñëwee gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko fay def. Ñun ñu ñëw fekk si ko, ñun dañuy ñëw eggale rek, mais ñoom tracé nañ ba pare. Ñun dañuy ñëw rek eggale. Donc mu gis ci moom mu nekk ndaw loo xam ne ndaw lu bëgg liggéey, ndaw lu am yar, am teggin, mën a joxe cër. Padros, gëm naa ni tey jii tey liñ ko mën a seddal yëpp yar la ak teggin. Te xam naa keneen ak keneen ak keneen loolu la ñuy wax ci moom, ndax looloo nekk ci moom. Ku mën a joxe cër la daal. Waaw, ku mën a joxe cër, ku bëgg Sëriñ Bamba, ku bëgg njabootu Sëriñ Bamba, ku jullite, ku fonk ay waajuram. Loolu xam naa ko ci moom. Donc am naa yaakaar ni tey jii barab bi di ngeen fi gis ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ñu ëpp maqaam, danañ ko ñëwal ci bésam bi, ndax jukkoom moo ko may. Donc ñu ñaan rek sëy bi nga xam ni fas nañ ko tey, yàlla na bokk ci sëy war a sëy, yàlla na bokk ci sëy yàlla gërëm, yàlla na bokk ci sëy yi nga xamante ni si yàlla dina leen may ay leer yu mën a taawu diine lislaam, yu mën a taawu Sénégal, yu mën a liggéey jëm ci mbaax. Te incha allah yàlla dina ko defal. Xaw ma soxnaam de, waaye soxnaam tamit am na jëkkër ju baax, muy Khadim Mbaye Padros.
D'accord. Alors bu ñu jógee ci Padros, dañuy ñëw tuuti ci Alima. Gis nañu keroog ba muy def anniversaire.
En fait tey.
Oui.
Non, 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 sëñ bi.
D'accord.
Waxoon naa leen sànq nii.
Waaw, d'accord, loolu dañ ciy ñambaas rek, mooy cadeau bi ñu ko joxoon ci anniversaire am. Sénégalais dañ ko rafetlu, ñëpp di ci wax.
Newoon naa leen tey lii moom fi indi.
D'accord.
Ci lii laay wax, du ma génn cadre bi. Mbég daal la ñoom ak bànneex ci événement bu toll nii muy mariage mu ñëw fii. Donc yal na yàlla barkeel sëy bi, def si njaboot bu barkeel. Ma am ci turandoo, nga am ci turandoo, keneen ak keneen am ci turandoo.
Dogo du ma tuddee.
Ah.
Dogo du ma tuddee doom.
Tax loolu?
Dañoo xamante.
Non, mais ñi xamante ñuy tuddee tey doom, parce que ñàkkul ni même yow xam naa ni loo sikki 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 am na jikko yu baax yoo am na ñu fexe rek mu tànn ci juróom-ñaari jikko yooyu rek, incha allah.
Grand, ci yeneen domaine tamit bëgg nañ cee wax. Ah, gis nañ la démb face to face Modou Lo Béké, ni nga ko assuré, Sénégalais yëpp di ko rafetlu, mais grand tamit loolu faaw nga wax ci.
Non, mais xam nga problème bi mooy.
Oui.
Ci rajo lañ nekk ak télé.
Oui.
Lépp lu nit di def ci télé ak di ko def ci rajo, ñun pare nañ pour liggéey ci. Am na yeneen yu fi nekk yoo xam ne peut-être waneegul.
Mais métti woon na quand même.
Non, méttiwul, méttiwul franchement, parce que ña fa nekkoon ak ñi ñu fa indi woon ay adultes lañu. Géré nañ ko, amoon na benn tension, mais géré nañ ko à notre manière, parce que ay mag lañu, ay kilifa lañu. Ñu bàyyi njaboot suñuy kër, kon buñ dajaloo rek war nañ ko mën a def ba mu jeex te xuloo du am, xeex du am. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Donc géré nañ ko, am na benn couac bu fa amoon, mais géré nañ ko à notre manière.
D'accord.
Parce que ay adultes lañu. Kontaan nañ ci yéen, yal na yàlla barkeel, yal na yàlla barkeel. Mais plus qu'à l'aise, plus qu'à l'aise, macha allah, plus qu'à l'aise. Yéen a ngi gis, mënuguñu wax, dañu tàmbali liggéey, waaye bañ dawal 2 ans, buñ dawalee 2 ans su boobaa mën nañu wax, mais instant bi dañu tàmbali benn liggéey, te tàmbali liggéey am tak wax, nañ jëf rek. Parce que Seydina Limaamul Mahdi yu nee na, Seydina Limaamul Mahdi yu nee na fu jëf war a am, wax war a faa bëri, waaye ñu jëf ba ci kanam rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Manqué na la Alima.
Neen.
Ah, mais noonu ba ay.
C'est bon? C'est bon, gars yi. Alors nous sommes avec la grande dame Betty Loxo Ndiaye, ngone sa jor ma kodd ma ko donta ndaam, kenn dootu ko présenté, mu nekk ca Walfadjri, nekk itam ca Solution TV. Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ak nga nuyoo ko ñu lay seetaan.
Maa ngi leen di fay, am contentement bu mag fekk leen fii ci kër Padros, ci mariage yu Padros. Am na waa Sans Limite ak ñi mu àndal ñëpp. Maa ngi leen di ziar ak waa Sénégal set ak sama gars yi taxaw fii yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
D'accord. Alors bëggoon nañoo xam tuuti ban relation nga am ak DJ Padros.
Waaw, Padros suma doom la. Waaw, Padros boo koy dégg i rajo muy animé sax, da ngay dégg danaan Betty Mbuub suma yaay. Padros dañoo nekk Walfadjri, mu fekk ma fa. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku am respect. Man loo ma mën a jaay lu dul respect ak yëg nit rek, man alal ak yooyu safuma. Mais Padros ñëw nekk nit bu nite. Xam nga ni jot amul. Heure bii ñu toog di ko xaar, xam nga ni jot amul. Donc moom moo ko jar, moom moo ko liggéey Walfadjri. Bi mu nekkee Walfadjri, ñu dem ba à un moment donné seen émission arrêté, ma woo ko, man ak moom ñuy duo. Mais Padros nekk nit ku nangu. Mu ku ma nangul bokk. Nit ku ma nangul, nit ku ma respecté, lu ma wax la wax, lu ma waxul waxu ko. Ñu doon nag animé sàpp dëgg ndasaay, mu def fa liggéey bu mucc ayib. Man su ma ko yóbbu woon 10, Padros ba mu ñëwee dem na ba 20 wala 30. Xam nga nit da nga koy nangul. Te nee naa la ku ci nekk ci ñun ñii, ku ci nekk am na lu Yàlla def ci yow. Mais Padros dafa boole loolu ak respect ay ñoneem. Waaw, respecté nañu mu nekkal lool sax.
Lan moo la gën a neex ci Padros?
Waaw, kaf bi, ree bi. Bu je me rappelle bu daan animé ba ci yàgg, day jékki-jékki rek ni ma: "Adja, xaaral ma xëcc chaise", yéeg ci chaise bi di lëmbal. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni c'est des gestes humains. Man amul du ay leneen, mais humain. Nit gis nga boo amee humanisme rek dafa baax. Te Padros loolu mi ngi ci moom. En tout cas man maa ngi koy ñaanal bu mu changé, yaa na yokk jikkoom bu gën a rafet, jikkoom ni mu rafetee na ci sax, parce que man dama ko naw. Man damay toog nekk sama oto dégg ko woo ko, wala ma toog nekk ci télé bi gis ko woo ko. Gëmuma ay kii fii la nekk, kii fii la nekk, man gëmuma loolu. Du moment que ni jaar na ci man, nekkoon nañu nekk bu rafet. Foo nekk bu ma la bëggee woo, dama lay woo. Padros nag bokk na ci ñi nga xamante ne respecté naa leen dans le milieu, waaw.
Mais c'est très rare nga gis par exemple benn animateur jógee ci benn télé wala rajo, après relation bi intact, maanaam ni ñu doon déggante ba léegi la ñu déggante.
Kon yaa tu me rejoins là. Parce que dama ni ci moom la. Ci moom la, parce que bu fekkoon dafa jógee, su ma jàppee seen télé gis ko mu ñuy xas, su ma déggee seen rajo dégg ko mu ñuy xas wala muy wax naka su dul noonu. Xam nga nit mën nga jaay ku nekk affaire ba mu des ki la dalal ci métier baax. Munoo ko jaay lu ko saf. Donc Yàlla nag def na Padros dafa nite. Gis nga nit yomb na, mais nite surtout suñu milieu bi dafa difficile, dafa jafe. Kon man mënuma lu dul ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, aar ko moom ak soxnaam, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax, may leen njaboot bu barke. Padros ku ma naw la, maa ngi leen koy wax fii tey, Padros ku ma naw la. Dama ko naw ci milieu bi, naw ko ci jikko nit ak moom, man ak moom ci diggante nit ak nit, dama ko naw. Waaw, dama ko naw, naw naa ko lool nag, waaw.
Merci.
En tout cas maa ngi leen di remercier yéen yi fii teew yëpp. Merci beaucoup, Yàlla Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm ci seen liggéey.
Amiin.